Dikkati naa loo ci mënti dégg it, xalam day demoon na bay neex. Bés bi le jour daal di may xamal ne buum yaa dog, Anglais yi daal di jël suñuy gént daal di caxat-caxatee. Libération yéene kaay ne ma aventure bi fii la yem de. Sénégal ni ki démb daal di dañ koy éliminé ci mondial bi. Angleterre a ko def, 3 bal ci 0 la ñu Angleterre dóor, moo ñu tere yegg ca quart de finale yi, ca huitième la ñu yem. Aliou Cissé ne terewul day sama gaynde yi, fier naa ci ñoom. Kalidou Koulibaly ne dañuy jàngee ci suñuy erreur, fi mu toll ñu ngi màgg di bajantu te suñu matee yëkk kenn duñu tëyee. Sadio Mané naan leen budul bii di yeneen, waaye coupe moom day daal di dëkk di ñëw ci réewum Sénégal. Tribune Sport ne Aliou Cissé daal xamle na ni mënta expliquer ni ki démb nanu Angleterre caxat-caxatee lañu ñu football neex na, buye bari na. Tribune Sport ne moo taxit dafa mel ni ab njàqare dëgg dëgg moom la ñu àndal ni ki démb. Le mandat yéene kaay ne ma au niveau moo dul jéggale. L'info ne ko en tout cas sunu gaynde yi moom nan takk jàjj yi daal di ñibbisiwaat ci réew mi ne bàyyi bàyyi Qatar. Aliou Cissé ne mais démérité wuñu de, ñeenteelu place ci àdduna wërngal këpp ci ñi dàq football la nekk moom Angleterre. Ñun ci 18eelu place ba, daanaka li am logique la. Aliou ne xeex nañu suñu kéemtalaay kàttan ngir am doole ju wér ci Afrique te am nañu ko. La ñu des kay mooy daal di xeex ngir àdduna wërngal këpp xam kuy Sénégal. L'évidence yéene kaay ne nañ ci boole te gémmunu sëriñ si wala it charlatan yi, ay petit marabout lan yoo xam ne nii ñi ngi fatt askan weeg seeni pronostic yoo xam ne dara baaxu ca, ay kàcc kese. Yéene kaay naan leen kenn toogloowul Sénégal ku dul yéen de. Seeni wax ju bëri joo xam ne yéen a ko jël teg ko ci équipe bi te tegu leen ko fenn. Lii daal waxuk maaman su ndaw si président Macky Sall ak ministère des sports ñoo ci war jëli dogal. Tribune yéene kaay ne dogal wàcc na de, waaye fekk fa ñaari député agresseurs yi. Procureur de la République daal dinay sàkku ci ñoom ñi daal di leen di jàpp. Tribune yéene kaay ne ma Assemblée nationale moo daal di saisir procureur. Direct News daal di jox kàddu maître Omar Youm, mu daal di xamle ni article 53 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale moo xamle ni bu crime wala délit amee, ab procès verbal dañu koy daal di defar daar daar, daal di saisir nag nga xam ni mooy procureur de la République. Tribune yéene kaay ne moo taxit Assemblée nationale moo sàkku procureur de la République daal di ciy dugal loxoom. Moom procureur daal di sàkku ñaari député yi ñu daal di leen di jàpp. Division des investigations criminelles dig ma ngi ci seeni tànk. Source a ne ma député bii di Massata Samb ak député bii di Mamadou Niang ñi nga xam ne ñoo agressé Ami Ndiaye ñibbi ci Assemblée nationale boobaak léegi teguñu fa seen tànk. Waxtu woowu yéene kaay ne ma Ami Ndiaye ma nga ca l'hôpital, te ca xibaar ya ñu mujjee am, moom Ami Ndiaye ci boppam porteegul plainte. Libération yéene kaay ne ma léegi mu dakk de, ndax tey tey moom Ami Ndiaye ñibbi avocat dina porter plainte ñaar ñooñee. Source a ne ma du fa yem, ndax parlement bu CEDEAO ci boppam daal dinay dugal loxoom ci mbir mi, fas yéene nag ñëw ci Ndakaaru daar daar. Critique yéene kaay xamal ma ni waa APR day ña ngay dal ci ñaari député yi, xamal leen ni nag lii ñu def ab lâcheté la, ñàkkub jom la ñu def ba pare daal di daw jël ab soxna di ko daal di tuy tuyee di ko dóor ci biir Assemblée nationale. Bu doon bitti rafetul, waxuma la ak biir assemblée. Via Savane ci Sud Quotidien daal di xam le ni la xew ci Assemblée nationale day ku ko rafetlu daanaka yow doo gor. Ab jigéen boo xam ne dañu koo daal di wéq coup de pied ko, daal di koy mbéj, toroxal ko ci kanamu ay soxnaam ci biir Assemblée nationale bu Sénégal la amee. Képp ku ko rafetlu daanaka yàgg député yu sorewu leen ab àtte. Aïda Sylla si 4 ci 24 heures yéen kaay ne attention, nit saa boo ko saaga jàppal ni xalaatatul. Soo yëkkatee ab saaga teg ci doomu aadama, xalaatu kaayam bloqué nga ko ci saa si. Fatou Ndiaye ab soxna la bokk ci PUR daal di xamle ni moom Massata mii nga xam ne tey jii moom la ñuy joxoñ baaraam, lépp luy soxla Tiwaawan ca Assemblée nationale ma ngi koy daal di défendre. Waaye Ami Ndiaye ci boppam la ñu war a waxal, ndax Ami Ndiaye moo gàcceel képp kuy soxna. Ami Ndiaye moo amul place am ca Assemblée nationale. Ami Ndiaye moo gàcceel Maam Jaara Buso. Ami Ndiaye moo gàcceel Maam Fawade Wele ak tooñ nga xam ne Ami Ndiaye ma ngi ko nekkee ci ay nit ak seeni sëriñ ci Assemblée nationale. Ba mu xasee sëriñub jàmbur ca la Ami Ndiaye nag laalee laalaake ngëm-ngëmu jàmbur dee su ko laal. Sëriñ Bassirou Gueye critique yéene kaay it ne ma ku koy laal, Ousmane Sonko porté na ko plainte ba tey mujjewul fenn. Tribune yéene kaay ne ma moom Sëriñ Bassirou Gueye léegi day mooy njiital OFNAC bu yees, fal nañ ko faf. Critique yéene kaay ne ma niki ëllëg moom Ousmane Sonko day calee wuy ji ci coowal Sweet Beauté li war a jàkkaarloo ca bureau doyen des juges ak Adji Sarr. Laaj ba kay moom moo di ndax Mamour Diallo dana ca demam déet. L'Enquête quotidien ne ma leneen a ngi nii de, moom Khalifa Ababacar Sall nee na candidat la 2024. Vox Populi niki tey ci suba xëy jox kàddu Khalifa Ababacar Sall, daal di xamle ni candidature am day lu mën a nekk la, daal di dalal xelu ay militant bit. Moom Khalifa Ababacar Sall daal di xamle ni bu neexee Yàlla suñu borom daañu am ndam ci élection présidentielle yi nga xam ne war nañ ci soobu. Khalifa Ababacar Sall naan leen Taxawu Sénégal ab famille lañu, famille boo xam ne nag laataa muy juddu sonn nañ ci lool, te ba muy màgg it natt bu ne dal nañu, waaye bés bu ñuy teyee nguur gi suñuy loxo dina yomb lool. Barthélémy Dias naan kon boo ko foogee yaa ngi nax sa bopp de. Moom président Macky Sall ci boppam moo la dul bàyyi ngay nekk candidat ci mim réew. Moom Barthélémy Dias naan Khalifa Ababacar Sall bu la yeboo dem foowi de, te xam ni régime bii du mës a valider sa candidature. Moom Barthélémy Dias naan Khalifa Ababacar Sall jàngal bu baax a baax électorat sénégalais yi laataa nga ci soobu, waaye xool bu baax a baax yoo.
Ba nga xam ni mënees nga fa jaar ngir mën a doon candidat, ndax saa si tembe day moom président Macky Sall moo la dul bàyyi ci boppam ngay doon candidat. L'Observateur ne ma Khalifa Babacar Sall day tekkiku na naan maa ngi massawu suñu député yi nekk ak ñoom. Candidat la 2024, kenn mënu ci dara. La des kay mooy yërëm Macky Sall kub nguuram fa yàlla. Boobu la mandat yéen kaay sampati na laaj de moo Amadou Ly Akile fu mu jëm. Le mandat ne ko Amadou foo jëm? Mbaadu présidentielle yu 2024 yi moom ngay waajal? En tout cas yéen kaay bi mag may xamal ne Yeesal en marche bu Amadou Ly Akile daal dinañuy xamle li nag samp nañ seen ndënd 2024, nekk saa si tembe ci defar programme boo xam ne war nañ ko jagleel sénégalais. Yeesal en marche di mouvement politique bu juddu ci Kër Massar, bokk ci élection locale yi, nekk deuxième position gannaaw Yewwi Askan Wi. Ñu ne déeta waaye ñu daal di soobu ci présidentielle 2024 bi. Yeesal Kër Massar suppi ki doon Yeesal en marche. Amadou Ly ne candidat la 2024 na leer ne sunu ndongo yu xarañ yi lan doon sargal ci Kër Massar, te sunu ambition it bokk na ci def ci Sénégal ay ndongo yu xarañ yu dul jeex. Tribune yéene kaay ne ma Abdourahmane Dieye, directeur bu douane, daal dinay xamal ña doon jot lijaasa yu yees yu douane yi ne leen seen tenue day bu ngeen koy sol na ànd ak fierté, waaye tam bu leen wër kenn di koy neexal. Lu ngeen am ci àddina na leen ko ngor may, lu ngeen ñàkkit ci àdduna na leen ko ngor xañ. Abdourahmane Dieye naan leen wét gore wéttaliku gore, ndax na xiif ak mar mënta ñàkk, waaye deretu garmi bu mu deñ ci yéen. L'Observateur mel ni ku naan maan waa ji ca Koungheul ana deretu garmeem? Dafa bàyyi ba ñaari soxnaam génn, mu jël ab xale boo xam ne 15 at la daal di am, daal di koy sàkku. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoo jàmm.
Ñu doxal Coupe du monde Qatar 2022, mu mel ni kon sunu gaynde yegg nañ si cëppaandaw gi.
Waaw, démb nag kon Sénégal ci nag huitième de finaliste la ko Angleterre éliminé. Mu nekk nag élimination bu logique. Ah, bu ñu xoolee nag physionomie match bi, 3 bal ci dara la. Waaye nag ki leen di tàggat, Aliou Cissé, jàpp na ne daal waruñ nag fàtte benn yoon fi ñu jógee ak fi ñu war a dem. Te nag biir élimination war na Sénégal war na ci mën a gën a jàng nag ngir compétition yi di ñu jëm. Ci leeral ñu ànd ci ak Sadio Abibouka.
Seen occasion yi ñu amoon tarate ko ci première mi-temps bi jural na gaynde yi musiba, ndax anglais yi ñaar ñett lañ ci am daal di lakk caax yi. Waaye nag dafa mel ni Sénégal dafa tase ak ku ko man.
Les 30 premières minutes ont été intéressantes. On a eu les opportunités de marquer. Ça n'a pas été le cas. Je crois que je suis fier de mes garçons. Je crois que l'état d'esprit a été toujours au rendez-vous. Mais il faut avouer aussi la suprématie de cette équipe qui était en face de nous.
Équipe bi nag, prestation bi mu def du lépp la ñuy sànni.
On doit prendre référence sur cette équipe-là et travailler justement à arriver à ce niveau-là. Les choses ne peuvent pas se décréter. Pendant des années, on a fait des coups. Maintenant, avec des générations spontanées. Je crois qu'aujourd'hui, dans tous les pays où vous allez sur le continent africain, il y a vraiment une politique sportive qui se met en place. Il faut pas se décourager, il faut continuer à œuvrer, à travailler justement pour améliorer tout ça et pouvoir rivaliser justement et gagner ces genres de championnats-là.
Juróomi équipe lañu woon yu doon teewal Afrique. Tey jii ñeent ñi daal dinañ leen éliminer ci compétition bi. Maroc képp moo des, moom mi war a jouer contre Espagne talaata bi ñu dëkkmal.
Sadio Abibouka, en tout cas staff technique bi war na nag dellu siwaat ngir def bilan, ngir xool tamit fan la war a teg tànkam ngir compétition yi di ñëw. En tout cas loolu daal mooy gis-gisu kii di Amara Traoré ak Seydou Sané, nekk président bu Casa Sport, bokk ci COMEX bi. Ñu teewlu seen kàddu.
C'est vrai, daje nañu ak ku ñu mën. Maa ngi doon wax ne sama daal nee na ci match yu mel ni, jongante mel ni, jàngat am na ci football la, gagné am ci, doo perte, boo gagné itam di nga am jàngat. Te jàngat boobu nag, defe naa bu ñu delloo Sénégal, nañ toog xoolaat bu baax a baax lan moo dox, lan moo dox, lan la ñu war a def ba ñu mën a def dem lu sori. Parce que 2018, da ngay fàttaliku, premier tour la ñu yem. Bi yoon ñëw nañ ba deuxième tour, dem ba huitième de finale, ñu daje ak équipe bu ñu mën. Sant Yàlla la, dañu góorgóorluwaat encore, liggéey, yaakaar ni liggéey boobu ñu ko defee rek mën nañ demaat encore dañu def lu gën li Coupe du monde bi di ñëw wala Coupe d'Afrique bi.
Et bu ñu xoolee depuis contre Pays-Bas ba léegi, ay final la ñu def. Après day jouer si sa énergie, day jouer si sa tension, day jouer si pression. Donc tey bu tombé contre Angleterre dafa feeñ. Donc tey je pense que Angleterre dañuy seen force mooy génn ci côté bi, génn bal ci côté bi, seen milieu ñëw dugal. Donc li gën a solo tey, surtout le deuxième but, le deuxième but bi ñu jël kooku, man je pense que bu ñu ko jëlul woon mën na dimbali ci match bi, mais fi ñu ko jëlee baaxul. Vraiment c'est une erreur quoi. Et que bi ñu gisee équipe bi, la preuve, deuxième mi-temps bi ñu ñëwee, donc gis nañu beneen comportement, beneen taxawaay quoi. Donc voilà, tey moi je pense que joueurs yi amuñu dara ñu joué ci défaite bi, donc nañu liggéeyaat évaluer jàngat.
Mu nekkoon Wu Amara Traoré ak Seydou Sané. Di fàttali ne kon Afrique benn représentant kese la dese gum nag ci bii le Coupe du monde Qatar 2022, muy Maroc mi nga xam ne ëllëg la fas yéene laale ak ñi di waa Espagne. Huitième de finale yooyu sax dañu koy wëyal. Kon tey jile 15 heures, Japon dina ci laale ak Croatie, 19 heures Brésil la ak Corée du Sud. Yenn ci ay quart de finale taxaw na ba noppi. Kon France Angleterre la, Pays-Bas ak ñi di waa Argentine. Bambey, kon li ma ko gënoon fës jëm ci wàllum xibaar tàggat yaram.